Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci suñu seen YouTube bii di Waxandew TV. Waaye itam ñoo ngi fii tey ci marché Ocass ànd ak koo xam ne yàgg ngeen ko dégg, waaye itam yàgg ngeen koo laajte. Tey jii la ñu war a def ak moom aw waxtaan jëm ci lépp loo xamante ni nii ci wàllum liggéey la. Waaye itam di am mbégte bu baax a baax di fàttali ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan YouTube bi yëpp ñuy cliquer ci cloche boobu nga xamante ne nii moom mooy mën a tax ñu ànd ak ñun suñu bépp xibaar. Waaye ñu ngi siyaare bu baax a baax ñuy seetaan jotaay bi yëpp te di ko topp. Tey jii ñu ngi ànd ak Serigne Abdou Ndiaye, di ko xam ne ndaw la, di jàmbaar ci liggéey, nekk fii ci diwaanu marché Ocass. Serigne Abdou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare yéen waa Waxande TV yëpp, maa ngi leen di siyaare, di siyaare mboolem ñi seetaan seen YouTube yëpp, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Galas mi nga xamante ni moo ànd ak yéen liggéey bi, di siyaare mboolem kuy seetaan seen bi rek, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdou, bu ñu mënoon a xam ci tënk kan mooy Serigne Abdou Ndiaye?
Waa Serigne Abdou Ndiaye moom benn ndonga la boo xamante ne nii ndongab sëñ Fallou la rek, boo xam dafa nekk fii ci marché, fas yéene liggéey ci dëkk bi tamit, fas yéene ci liggéeyal képp koo xamante ne nii yaa ngi ñëw fii rek, ñu fas yéene li ngay bëgg ñu di la ko liggéeyal bu baax a baax.
Waa Serigne Abdou, ndax mën nañoo xam ci lan lay liggéey?
Waa Serigne Abdou moom mi ngi liggéey ci wàllum imprimerie ak sérigraphie ci lay yëngu. Mooy ñi nga xamante ne dañoo soxla ay invitation wala ay bats wala ay flyers wala ay affiche wala tirage bâche, moo xam muy photo yu mag yi, wala ñi nga xam jigéen suñu mbokk soxna yi nga xam tamit dañoo soxla demee ni seen jëmtukaay yi jëm seen biir néeg, yooyu yëpp tamit dañ ciy yëngu. Danañ yëngu tamit ci ñi nga xamante ne nii dañuy soxla wàllum kaas yeeg yooyu yëpp danañ ci yëngu daal.
Waaw, jërëjëf, mu mel ni loolu leer na. Kon Serigne Abdou, tey jii ñu nekk fii ci marché Ocass, mu mel ni fii ñu nekk ci gox bi ñoo ngi fiy dégg daayira bu mag bu ñuy wax soppey Serigne Fallou Touré. Daayira boobu ñu seetlu ne am na bis bu mag bu ñuy taxawee. Saa yu bis boobu ñëwee am na ay affiches yu mag yu ñuy def yoo xam ne wax nañ ne yow yaa koy liggéey ci sa xarañte. Waaye Serigne Abdou, bu ñu mënoon a xam lan mooy secret Serigne Abdou Ndiaye ba affiches yooyu saa yu at mi ñëwee ya daw ya jàlloon daaw day gën a rafet.
Waaw, affiche yooyu daayira boobu ñuy faral di defaral affiche yi, ki nga xamante ne ni moom mooy njiitu daayira bi wala moom la ñuy defal daayira bi muy sëñ Galas Touré, day kenn koo xamante ne ni kenn la ci ñun. Dañoo yàgg ak moom, mën naa ne daanaka lee ñu def lu mat 20 at ak nangam ñuy ànd ak moom, te muy sun royuwaay boo xam tamit lépp li ñu gis ci moom rek lu ñu neex la. Ba tax na daayira bi tamit lépp loo xam ñoo ngi ko ci def rek nawuñu ko, waaye luñ xeeb la. Ba bu ñu sañoon heure bu at mi dikkatee rek la fa nekk lépp dañ koy def. Ba dañoo fas yéenee sartonteeg moom ne diirub ñoo ngi fi ci kaw suuf rek, lépp lu jëm ci wàllum tirage yi muy li nga xamante ni ñun moom ñoo koy liggéey, na ñëw fii ñu liggéey ko te duñ ci laaj dara.
Waaw, mu mel ni Serigne Abdou Ndiaye ndax moom dafa yem ci di defar ay carte rek wala ay affiche rek, ndax am na leneen lu ci dolli?
Waaw, Serigne Abdou Ndiaye xam naa nag daanaka mën naa ne loolu la, am na yeneen nag yoo xamante ne nii danañ ciy yëngu, waaye yooyu moom xam naa doonaguñ ci ay mag, muy demee ni ñi nga xamante ne nii suñu mbokk sëfër yi nga xamante ne nii ñoom dañoo soxla ay permis yooyu, dana yëngu ci wàllum di leen wutal ay permis tamit. Képp koo xamante ni da ngaa soxla ñu lijjanti la këyit yooyu, moo xam da nga bëgg a miite waat soto wala yooyu tamit danañ ci yëngu ci muy dem service des mines ak yooyu.
Ah waaw, macha Allah, loolu de am na solo lool. Waaw, mu mel ni itam ba tey ki nga xamante ne moom lañu àndal mu ñu koy fàttali muy Serigne Abdou Ndiaye, di ndaw nekk fii ci marché Ocass, di liggéey liggéey bu mucc ay bu am solo boo xamante ne nii kenn ku nekk ci ñun soxla na ko. Waaye itam Serigne Abdou, ñu koy laaj ba léegi rek fi nga xamante ne nii fi la dëkkee muy marché Ocass, am na jëwriñ ju ñu fi wax Serigne Fallou Touré, wax na ko léegi ci biir ay waxam, ndax moom am na relation bu sori ak digganteem ak Serigne Fallou.
Waaw, sëñ Fallou, waaw, wax dëgg Yàlla sëñ Fallou moom am nañu relation bu baax, ndax man maa ko soppal sama bopp bëgg sëñ Fallou, te xam naa loolu ne ci man tamit mën naa ne lu ko raw ma nga ca moom. Waaye comme gisante bi léeg-léeg mën naa bañ a yomb, waaye nag nit nekkul ne ñaar ñu soppante rek chaque jour dañuy gisante, ba tax na léeg-léeg danaa fay jaar, waaye terewul moom sopp gi ma ko sopp moom chaque jour day gën di yokk rek.
Ci ay qualité yoo xamante ne nii xam nañ ko ci jëmm jooju, lan nga ñu ci mën a wax muy Serigne Fallou moom?
Sëñ Fallou, waaw, sëñ Fallou moom qualité yi ma la ci mën a xam naa su ma ko doon wax nii tamit mën naa ne fii ba suba tamit Du doy, waaye dañ ciy wax muy maanaam ñetti tomb lañ ciy wax rek wala ñeent. Muy ndaw la loo xamante ni ku bëgg sëñ bi la, ku nangoo jaamu Yàlla la, kuy digle lu baax la tamit. Te loolu yaakaar naa képp ku koy defal nit rek, ndaxte damay faral di waxal ñi ma nekkal ne leen jamono bi toll na foo xamante ni kenn amut looy jël di jox nit, waaye képp koo xam yaa ngi jëflanteeg nit naan ko defal lu baax, bàyyil lu bon rek, yaakaar naa ne kooko mooy ki lay dimbale. Te sëñ Fallou képp koo xamante tamit xañ na mën nga ko bañ a xam, waaye saa yoo ko déggee tamit ci loolu lay pousser nit ñi, defal lu baax, bàyyil lu bon, góorgóorlu ci sa liggéey, loolu lay digle chaque jour.
Macha Allah Serigne Abdou ci tontu yu leer yooyu. Waaye Serigne Abdou, tey jii koo xam ne ba nekk na ci biir dëkk bi bëgg a liggéeyloo Serigne Abdou Ndiaye, ci yan kii lay jaar?
Waaw, képp koo xam nekk nga ci dëkk bi te bëgg a liggéeyloo Sëñ Abdou Ndiaye, mën ngaa ñëw ci marché Ocass ci pàkk soble Ndiobentaay, ci pàkk soble, wala nga woote ci numéro yi nga xam mooy 287 89 67. Bu la neex nga def 77 wala nga def 78 wala 76, yooyu boo ci wootee, wala nga woote ci 76 344 22 23. Kooku tamit ndaw la ci gone yi nga xamante ne nii ñoo fi nekk. Tax ndax te tamit liggéey bi dafa am ñoo xam ñoom laa ci àndal, muy ndaw yoo xam tamit yu sawar lañ, yu yaru lañ te baax lool, muy sëñ Amar Thiam, sëñ Ndiaga Thian, sëñ Muudu Mbay ak Cheikh Ndiaye ak Laay Puy, ñoom ñi fi nekk muy ñu ndaw ñuy sawar te neex a àndal lool.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdou. Suñ bëggoon a xam ñi nga xamante ne nii nag dañoo seetaan lii bëgg a liggéeyloo Serigne Abdou Ndiaye te nekkuñ ci biir dëkk bi, noonu la lañuy def?
Ñi nga xamante ne nekkuñ ci biir dëkk bi te bëgg a liggéeyloo sëñ Abdou Ndiaye it, bu ñu wootee ci numéro téléphone yooyu ma joxe woon, def seen commande, danañ ko mën a defar, libéré leen ko ba fañ nekk. Moo xam muy fépp Sénégal rek, nañ fexe bañ mën cee jot.
Maanaam Serigne Abdou daal day def livraison domicile.
Waaw, livraison domicile dañ koy def, waaw, ndax man saa yoo bëggee bagage bi soo wootee dinaa ko mën a defar yót la ko ba fa nga nekk. Même boo joxee gut xaay bi tamit, bu fekkee commande bi da nga koo passé, ñu déggante ci, mën naa ko defar ba agsi nga door a joxe sa xaalis.
Ay ci kon mbokk yi, daw leen ñëw ci Serigne Abdou Ndiaye. Moom dafa mel ni ci liggéey bu am solo la nekk di ko def. Ku gis ak affiche yi ñu yor xam ne moom moo koy liggéey, te at mu nekk affiche yooyu at mu nekk day gën a rafet. Te daayira bi nga xam ne moom la seqal liggéey bi, at mu jot day ànd ak liggéey, day ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo. Ku gis affiche yi xam ne kii ci xam-xam lay liggéey. Lan mooy secret Serigne Abdou Ndiaye ndax lii coono du ko liggéey?
Ah waaw, dañuy góorgóorlu rek. Xam nga sëñ Abdou Ndiaye moom am dongal boo xam daa ne ci fii rek di góorgóorlu rek, fas yéene tamit lépp li nga xamante ne nii dañ ko daan jëggaani di dem fii ba bitim réew di ko fa wuti, dañoo fas yéene nekk ci dëkkub sëñ Bamba bi di ko fi liggéeyee. Ndaxte fii Touba bari na yoo xam dañ daan dem di ko liggéeyee ji feneen, di dem ba bitim réew. Dañoo fas yéene nekk fii di ci góorgóorlu, fexe ba képp ko soxla dal doo dem ba Dakar, doo dem ba réew ma, waaye di nga ko mën a am fii ci biir Touba.
Jërëjëf Serigne Abdou ci tontu yu leer yooyu. Waaye am na léegi loo wax muy soppeeb Serigne Fallou Touré nga, te am na daayira Serigne Fallou Touré bu ñuy dégg ci gox bi, muy daayira soppe bu mag. Kon ñu bëggoon a xam diggante Serigne Abdou Ndiaye ak relation daayira boobu.
Waa diggante sëñ Abdou Ndiaye ak relation daayira boobu mooy li Wolof Ndiaye di faral di wax rek, ndaxte léeg-léeg dégg naan ku bëgg ginaar bëgg nenam moo ci nekk rek. Ba tax na képp koo xamante ne nii rek yaa ngi sol ci mbubb moom bokk ci daayira boobu rek, sëñ Abdou Ndiaye am na cofeel ci yow, ndax sëñ Fallou Touré dama am cofeel ci moom. Kon képp koo xam bokk nga ci daayira boobu rek am naa cofeel ci yow.
Maanaam yaa ngi ci biir daayira bi daal.
Waaw, maa ngi ci biir daayira bi. Donc nag mën naa ne li may teew, ndaxte comme marché bi tamit boo fi nekkee man ngay bañ a teew, waaye biir daayira bi maa ngi ci, ndax daayira bi mënuma cee génn, ndax li feeg maa ngi ci kaw suuf rek daayira boobu maa ngi ci.
Waaw, daayira boobu di ñàkk ci bokk wóorut. Waaw, mu mel ni Serigne Abdou Ndiaye nag ñëw nañ ci place bi fekk fi leneen, maanaam lu mel ni ay kaas ak ay jigéen, ñu xam ko gën ak ay kopp ak yii ñu gën ko xam ci liggéeyu jigéen. Kon dafa mel ni lii ci liggéey bi la bokk, Serigne Abdou.
Waaw, lii ci liggéey bi la bokk, muy kaas yeeg yi ñuy defaral xeet yi nga xam dañoo jëm ci jigéen ñi ñu leen defaral, ci liggéey bi la bokk. Waaye nag mu doon tamit liggéey boo xamante ne nii bu xaw a metti tuuti la, ndax jëflanteeg jigéen ñi dafa xaw a metti, ndax jigéen waaw yombut, ndax jëflanteeg jigéen moom moo gën a metti, ndax daanaka léeg-léeg nit day ñëw sax bu la joxoon day benn fukki dërëm ne la defaral ma lii, mu ñëw pareegut wala mu ñëw fekku la fi sax, daanaka day jàpp ne da ngaa daw.
Yomb de moom.
Te xam nga kenn du yor sa place di defar ba noppi di fi bàyyi di daw di dem feneen, waaye ñoom heure bu ñëwee rek dañuy jàpp ne yow kat comme fekkuñu la fi da ngaa daw, muy lu metti daal. Waaye nag kuy liggéey tamit yaay muñ lu ne rek, comme yow yaay dalal nit ñi moom lu bari yaa koy muñ.
Waaw, loolu dëgg la, ndax jigéen ñi moom yaakaar naa ku jëflante ak ñoom gis seen faral ñi yooyu ñuy faral di doxale. Waaye mu mel ni Serigne Abdou Ndiaye liggéey bu nekk am na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yan la Serigne Abdou di dund ci liggéey bi?
Jafe-jafe yi ñu ciy dund, waaw, jafe-jafe yi nag mën naa ne am na waaye bëriwut, ndax man dama bi ma gannaaw bi ma Doonee murit, doon taalibe Sëñ Bàmba tamit ba pare, daanaka lu baree bari man dama ko mën a muñ. Xañ na nag Wolof Njaay day wax ne ku tagg sa bopp doo juum, waaye man dama wàkkirlu ci suñu borom doyloo yu baree bari.
Waaye jigéen ñi neexu ñoo muñandool de.
Waaw, doy na waar, waaye Yàlla xam na ne ginnaaw bu ma xëysee ba toog fii, man lu baree bari rek dama ciy doylu. Waaw, daanaka yenn dañuy wax sax yow ne dangaa man xaaral wala dangaa mën di, waaye Yàlla xam na ne bëriwul loo xamante ni man jaral na ma daw yenn daw yi, parce que dañuy wax ne àdduna li fi nekk maanaam kiiwu jëriñu lu baree bari daal bay daw yenn daw yu métti métti.
Amul solo, amul solo.
Waaw, amul solo. Moo tax daanaka man samay mbir yàkkamtiwuma ci lu bari. Léeg-léeg sax jigéen ñu baree bari dañ ma koy wax, waaye man noonu la ma Yàlla bindee te xañ na tamit mënatuma koo dindi ci man, yàkkamtiwuma lu bari daal.
Waaw, muy li am solo ndax dara jërul yàkkamti ci àdduna. Lu fi nit am rek doo ko fi bàyyi. Mu mel ni foofu nga dugg nag am na solo lool. Mu mel ni am na xew-xew bu xew ci réew mi, ñëpp di ko gisandoo, muy mbëkk mi ñu koy faral di wax. Xale yu baree bari di jug ngir génn réew mi, jàpp ne ñoom fekk génnoon réew mi rek duñ tekki. Te it yaakaar naa liggéey bi am na ñoo xam ne dañoo tukki tekki, waaye am na ñu fi toog tekki. Ndax Sëñ Abdou mu ngi nii toog lekk ci liggéeyam, gëm boppam. Est-ce que ndaw ñu bari Sëñ Abdou amul lu mu wax ci ñoom?
Waaw, foofu nga laaje moom laaj nga ma fu am njariñ sax, ndax mbëkk moomu ñuy wax, wallaahi laasim dem naa ci ñetti yoon. Maa ngi yoroon place ci biir maal bi, sëñ bi nga àndal loolu leer na ko. Bàyyi naa ko fi dem ci lu mat trois fois, suñ borom sottilu ko, ma toog. Waaye nag toog gi ma toog déw ma it, wax di Yàlla réccu ma ko. Xañ na am na ñoo xamante ne ni maa ngi ñoom ñoo bokkoon programme àndoon dem, mën naa am ñoo ma tane, waaye am na ci ñoo xam tamit jàpp naa ne tane wuñ ma ba léegi ci mbëkk. Kon li may digal nit ñi daal mooy képp koo xam tamit yaa ngi fi di liggéey, nga góorgóorlu ba li nga yor tamit nga téye ko te xam ne dara jërul yàkkamte.
Dara jërul yàkkamti di kàddu yi Serigne Abdou Ndiaye. Ñu ngi fii tey ci Touba marché Ocass. Yaakaar naa Serigne Abdou, émission bi nag daanaka fi mu toll nii mu ngi ciy cat li. Lan la Serigne Souhaïbou bu di dénkaane? Serigne Abdou lan lay dénkaane te di ko tëjee?
Waaw, li may dénkaane te di ko tëje rek mooy di leen santaat yéen bu baax a baax, di sant mboolem client yi nga xamante ne nii ñoo ngi ñëw fii di liggéeylu. Maa ngi sant ñëpp, di sant tamit gone yi nga xamante ne nii ñoom laa àndal liggéey bi, ndaxte man dong munuma dara te kon munumaa dem bàyyi leen. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant client yeeg ñëpp, di sant sëñ Fallou Touré bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla sëñ Fallou aw ma fayam, ndax bu yemoon ci ma defaral ko mu ne ma jërëjëf it dama ciy kontaan lool. Waaye wax dëgg Yàlla lépp lu mu xam ci lu baax rek mi ngi koy jël di ko jëmee ci man, te gëm naa ne bu nit nekkoon sama gannaaw nit xàcc aw yet jëmee ko ci man it dana taxaw mu dal ci kawam. Kon sëñ Fallou aw ma fayam.
Waaw, Serigne Fallou Touré moom nit ku baax la, xam ne sa xarit la comme ni ñu ko déggee ci say kàddu. Am na bis nag bu muy waajal bu mag, ndax bis boobu yaa ngi koy waaj?
Waaw, bis boobu maa ngi koy waaj. Bis boobu nag daanaka mën naa ne li dama ci am ay réccu léeg-léeg.
Bis bi de xanaa le 31 lay doon, le 31 décembre bi di ñëw.
Bis bi waaw, le 31 décembre lay doon incha allah bi. Maa ngi ñaan bis ba moom bu ñëwee ñëpp nañ ñëw rek fii ci marché Ocass la bis bi xewee.
Amin. Bis bu faral di neex la de, ndax Serigne Amsa mu Serigne Souhaïbou bi sax nee na ci daayira bi la bokk. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax di sant mbokk yi nga xam ne ñoo toogoon di seetaan ci seen wax site bi internet bi nga xam ne moo di Waxandew TV. Waaye buñ fàttee di abonné ci li nga xamante ni moom moo di site bi, ndax man di ànd ak ñun ci programme yi nga xam ne moom la ñuy dox yëpp. Ñu ngi sant bu baax Serigne Abdou Ndiaye, di sant ñun fekk ci kër gi yëpp. Waaye itam dafa mel ni bërëb bi tamit am na ñun fekk, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte bu baax a baax na ci ànd ak moom ci émission bi, di ci soññe yooyu nga xam ne te ni joxe na ko moom Serigne Abdou Ndiaye. Dafa mel ni am na solo lool lool, na ko ñëpp bàyyi xel. Xale yi nañ toog xam ne tukki am na, tukki tekki am na, waaye tamit toog tekki am na. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sargal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi toog di ñu seetaan, di leen wax ne ñu ngi leen jox dig daje ci beneen émission boo xam ne war nañ ko am ak yéen ci diggante laaj ak tontu. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci seen émission bi di seen site internet bi di Waxandew TV. Jërë ngeen jëf.